Après nga naan ay sama jëkkër lii ak sama jëkkër buggul coow ak sama jëkkër nangam. Doo dugg lu sa yoon nekk, ndey, ngir Yàlla. Ndey Njaay Banna Njaay bi, lu si sa yoon?
Non, defal nànk, Aada.
Waaw, mais loo ciy waxee ay Bassirou Gueye yooyu, ay jus?
Waaw, mais yow xam nga yow jëloo vidéo Ndeye Ndiaye Banaya dugal ko.
Waaw, mais man daal, Ndeye Gueye, jaaxal nga ma quoi. Te buñ la waxee nga ne sama jëkkër buggul coow, sama jëkkër lii.
Aada, dama waa mais déglu ma, ma wax la.
Waaw.
Mais dama ni xam nga yow jëloo benn vidéo Ndeye Ndiaye Banaya tas ko yow.
Man daal, Ndeye Gueye daal, man jaaxal nga ma trop.
Non, defal ndànk, defal ndànk. Man su may wax, man je parle en connaissance de cause. Man foofu laay waxe pour nit ñi ñu bàyyi.
Waa, baax na, um problème. Xam nga lan moo la yàq? Xam nga lan mooy sa problème, Ndeye Gueye?
Waaw.
Sa problème mooy da ngay dugg loo xamante si nii sa yoon nekku ci. Après nga naan ay sama jëkkër lii ak sama jëkkër buggul coow ak sama jëkkër nangam. Doo dugg lu sa yoon nekk, ndey, ngir Yàlla. Ndey Njaay Banna Njaay bi, lu si sa yoon?
Non, defal ndànk, Aada.
Waaw, mais loo ciy waxee ay Bassirou Gueye yooyu, ay jus?
Waaw, mais yow xam nga yow jëloo vidéo Ndeye Ndiaye Banaya dugal ko.
Waaw, mais man daal, Ndeye Gueye, jaaxal nga ma quoi. Te buñ la waxee nga ne sama jëkkër buggul coow, sama jëkkër lii.
Aada, dama waa mais déglu ma, ma wax la.
Waaw.
Mais dama ni xam nga yow jëloo benn vidéo Ndeye Ndiaye Banaya tas ko yow.
Man daal, Ndeye Gueye daal, man jaaxal nga ma trop.
Non, defal ndànk, defal ndànk. Man su may wax, man je parle en connaissance de cause. Man foofu laay waxe pour nit ñi ñu bàyyi.
Waa, baax na, um problème. Xam nga lan moo la yàq? Xam nga lan mooy sa problème, Ndeye Gueye?
Waaw.
Sa problème mooy da ngay dugg loo xamante si nii sa yoon nekku ci. Après nga naan ay sama jëkkër lii ak sama jëkkër buggul coow ak sama jëkkër nangam. Doo dugg lu sa yoon nekk, ndey, ngir Yàlla. Ndey Njaay Banna Njaay bi, lu si sa yoon?
Non, defal ndànk, Aada.
Waaw, mais loo ciy waxee ay Bassirou Gueye?